Waa bee lan moo xew? Yow yow lay waxal. Yow yaa ma woo nga ne man damaa soxla. Au moins danga ma ko waroon teel a wax. Dama dem ko ci appartement. Bu ñu demee foofu boobaa dañu mën a toog waxtaan. Moo gën nga taaj ma ci banc public bi ku fi romb gis ñu xamal ñu.
Eh Boubacar, gis nga waxu appartement moo fi jeex. Te et puis sax dama ëmb.
Ëmb?
Ndax 2 mois ngi nii gisuma samay règles. Et def naa test de grossesse, dafa positif.
Yow après ku la ëmbal?
Yow Boubacar, yow war nga ma laaj kan moom ëmbal yow Boubacar. Yow Boubacar, yow nga xam ne kenn xameewu ma kenn ku dul yow. Sama waa kër heure bu ma leen nee damay dem ci Boubacar duñ ci teg baat parce que confiance bu ñu am ci yow. Yow yaay jaam.
Xoolal tegg ma solo laa wax. Yow la moo ma lekk ni boo tàggoo seen waa kër kër Boubacar nga jëm di nga jaat dem feneen. Xoolal dama nga wëri sa bàyyi doom laa la wax.
Gis nga du lii yëpp waxoon nañ ma ko. Naka tey yow jaam nga, yow xaj nga, yow doo dara, yow imbécile nga.
Lu mu fii bu baax a baax. Gis nga man dama nekk ci carrière te du sa affaire ëmb yu ñàkk fayda yii moo may salte, mooy salte sama carrière. Dégg nga baax li ma wax, sama carrière laa nekk. Ji nga sa bàyyi doom demal nga uti ko xaj. Yaa may dégg bu baax.
Yow mi yaay xaj bi nag, yow yaay salop, yow Boubacar.
Rek damay weet man ne li ma lay wax sa jàmm laa la bëggal.